Pour xool sama taay ak sama ni ma toll.
Macha Allah. Non, Pape, Mooy topp la ci kii bi.
Di nuyu nag Di jaale JP. JP Dalméda. JP Dalméda ci jàng bi la nekkoon, sama mbokk chrétien yi. Maa ngi leen di jaale. Di leen jaale, maa ngi leen koy jaale. Ndax dëkkandoo la, ñoo bokk réew mi. Ñoo bokk dëkk ci réew mi.
Ku baaxoon, papa.
Waaw, mais maa ngi leen koy jaale. Metti na lool, mais il faut ngeen muñ. Sunu borom moo ñëw ak ni sama mbokk chrétien yi ñu gëm Jésus Christ yéen ñëpp, maa ngi leen koy jaale. Maa ngi leen koy jaale bu baax a baax. Leen war ne muñ leen. Tey dafa dal seen kaw, ëllëg mu dal feneen. Sunu borom moom moo mel noonu, sunu borom moom épargné wul kenn. Noonu la, il faut di ngeen jéem a muñ, bësante ak seen xol. Waaw, ndax Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, soxna Aïcha mës na ñëw ne ko damaa yor teraanga joo xam ne dama koo bëgg a joxe, bëgg koo séddale. Mu ne ko jox ko ki nga buntu kërool, ki la gën a jege, ki nga takkalool, donte konte bokku leen diine, donte konte bokku leen diine. Waaw, ndaw si dem, Fatou Kiné dem.
Fatou Kiné Dem, journaliste à la télé.
Journaliste la.
Nit ku baax moom itamit, macha Allah, ku
ndeysaan. Waaw, ndeysaan, yàlla na ko fa mu jëm gënal fi mu jógee ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Fàttewuma kenn.
Khadim. Amiin yaa rabbi.
Di nuyu Ndeela Babacar. Ndeela Babacar sa turandoo la.
Ndeysaan.
Waaw, c'est la femme de Babacar Ngom Sedima.
Ah, d'accord.
Waaw, di nuyu Anta Babacar. Moom it candidate la de.
Ndeysaan.
Yow ren candidate nga.
Man ren non, damay gunge.
Da ngay gunge.
Waaw.
Ay yow ak xadar bi nga amoon.
Damay gunge, taluma ko.
Ndeela tëb di daw ah.
Liir yi dañ maa Liir yi ñoo ma escanté.
Ah, sama doom Anta Babacar.
Liir yi ñoo ma escanté.
Anta Babacar day dem moom.
Waaw.
Anta Babacar day dem.
Ngi doog a door, baax na.
Ba xale bu ndaw la. Ba avenir la.
Ngi doog a door, Voilà.
Avenir la.
Son parcours.
Xale bu ndaw la, Avenir la Anta Babacar. Même kii am mi ngi soog a dem. Di nuyu maire Gansiri, fàttewuma ko, Gansiri seen ñoom Tafa Naar, fàttewuma ci kenn kenn kenn. Ah, samay mbokk may sa Anta Fall bu tonton Serigne Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndongo Kumba Ngay Ngay, enseignant depuis Kolda, Ndongo Fall, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Saa si Xuraja, sama yaay na nga ko tuddee, sama yaay saa si Fall bu tonton Serigne Fall, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Aline Dieng Kambel Jéeri Samba Lawbe, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aline Dieng Kambel, maa ngi lay nuyu, fàttewuma kenn. Abdou Ndiaye depuis Atlanta, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. El Hadji Modou Thiaw, El Hadji Modou Thiaw depuis Mbewaan, fàttewuma la, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen gërëm, di leen sant. Di nuyu Gana Messere, ñu ngi tase Touba. Gana Messere ak soxna Maam Jaara. Gana, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Gana, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Di nuyu soxna Fat Dieng, di nuyu sëñ Mahfouz bu Jurbel, di la ñaanal jàmm bu baax a baax ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. On attaque.
On attaque, exactement, mi ngi noonu. Merci beaucoup, père.
Waaw.
Merci ñi ñuy seetaan internet yi nag, ñu ngi lay clash, nee nañu bi nga jógee Màkka da nga ànd ak xadar bu bëree bëri daal. Macha Allah, xam naa dañu soxla ci ñaan yi.
Waaw, ñaan yi, waaw, ñaan.
Te balaa ñuy tëj rek tey nga ñaanal leen, waaye suñ duggee ci thème bi. Infanticide la ñuy waxtaanee. Ñu gis ne que fan yi dafa mel ni lu commencé jógaat. Amoon na temps bu mu xawoon sedd, may xam naa dañ ko médiatiser wuloon. Waaye fan yi ba ci màggal gi mujj nii rek déggoon nañ ci ay cas. Caaroy bii nii déggoon nañ fi, feneen ak feneen, Rufisque déggoon nañ fi. Mu mel ni dafa commencé jógaat. Lu ko waral, les causes la ñuy laajte tey ak lan mooy remède bi.
Waaw, ñu ne infanticide.
Au Sénégal.
Infanticide au Sénégal. Infanticide, ma yaakaar ne moom mooy jur rey.
Waaw, mooy loolu.
Jur rey, est-ce que bokk na ak jur sànni?
Sorewuñ.
Sorewuñ de.
Waaw, mais nu mu tudd jur sànni am na nu mu tudd, ndax ki nga jur ba pare rey ko kii ci kaw wala nga gas ko suul, c'est de l'infanticide. Mais ki nga ñëw jur ba pare abandonné ko, woon ko ginnaaw, ku mel ne Ndella Madior for ko wala topp ca ba sapeur jël ko, mu topp ca ba mu dem hôpital, mu topp ko ba gendarmerie, mu topp ko ba tribunal, dema dem ba nu mujj jox ko ko, mu yoro yor di nàmpal, yor ay pot, jël bon ñuy yëkkati, mu yër di def lu nekk ba mu dem ba màgg ba kii. Loolu bokkul ak infanticide, Ndella Madior. Ou bien nag damaa jàngul, kaw kaw laa de.
Waaye bu amuloon.
Ba kaw kaw laa.
Bu amuloon.
Infanticide mooy da ngay jur ba pare rey. Kii nag dafa jur ba pare sànni. Sukki su fekkee jege na la, lan la bàllaa ko wax coon sekk mu ne laxas doom sànni, mu lay xool, sa yaram dawul. Nga won ginnaaw mu jooy, sa yaram dawul. Mu yendoo xiif, yendoo mar, sa yaram dawul. Kooku danga koo sànni. Kon lan lay màggee ba ëllëg ñu ne su dee fayu bul ne wéy sama ndey? Bokkul ak ki nga jur ba pare gas ko suul. Seet leen nag, man damaa jàngut, kaw kaw laa.
Damaa jàngut, waaye daal xam naa su fekkente ne jur rey la moom, kooku gàddu na bakkan, te xaw ma lan moo tax mu def ko. Jur rey, jur gas suul, kooku moom gàddu na bakkan boo xam ne yomal xayaam du xam fan la koy layoo ci këru àdduna. Na ko leer na rek rey na doomu aadama, moom gàddu na bakkaaru ku rey doomu aadama ci teyu bakkanam. Waaye ki jur sànni, kooku dama ko yedd te day réccu ji, te su xamee ku ko for, su demee ba jëm di jamono, faaw dinay romb romb lu foofa di xool kan la mu gune gi toll, te du ko ñemee wax. Su xamee ne diw moo ko yor, dina dema dem ba léeg-léeg mu romb ko, mu ne sama doom jaa ngi, waaye du ko ñemee ŋaan. Loolu li mu koy dikkal la, réccu bi la. Mais li nga xam ne moo koy jur, cause yi lan nanu wax? Yàlla baax na bi ne bàjjanu gox am na ci koñ bi. Cause am na ñoo xam ne ka leen koy def dafa doonut koo xam ne xëy na ku mën boppam la, koo xam ne mën na koo présenter. Waaye un milliardaire, ah non, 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 un milliardaire kenn du ëmb doomam jur ko di ko sànni. Un milliardaire, un millionnaire, kenn du ëmb doomam jur ko di ko sànni. Kilifa kenn du ëmb doomam jur ko di ko sànni. Au contraire, da nga yàkkam sax daal di koy duut baaraam, pointé ko di doit ne moom la, te xam ne su bañee mbamb bi mën na koo topp. Am na ñu koy nangu en cassette. Am na ay kilifa yu baree baree bare yoo xam ne am nañu ay doom yoo xam ne bis bu nu génnee àdduna lay feeñ, te reconnaître nan ko, reconnaître nan ko, te seeni mbokk xam ko, kenn xamu ko. Ñoo xam ne suñu génnee àdduna na ne soog a ne tël daal di feeñ ak preuve yu wóor, mais ñu sàng sutura, nëpp nëppal, bàyyi ci suuf. Ñu ne kii dafa jur sànni, ñii am ci responsabilité bu rëy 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 rëy, muy bàjjanu gox yi. Ndax gox ba ngeen dëkk, ku fa ëmb xam ngeen ko. Su ngeen defee seen liggéey, gune gu fa ëmb xam ngeen ko, ku fa toll ci weeram xam ngeen ko, ku fa wannu lor xam ngeen ko, ku dëkk ca koñ ba xam ngeen ko, ku fa wàlli yaan. Gox nanu wax, yéenay bàjjen ba. Waxuma bàjjanu gox boo xam ne day nelaw ba waxtu bu ko neexee, wala bàjjanu gox boo xam ne gox ba doomam moo fa gën a lëj, doomam moo fa gën a lëj, kooku du dénoncer dara. Bàjjanu gox boo xam ne doomam bokk na ci ñiy diil, du dénoncer diil kat, te da koy xam nag. Waxuñu bàjjanu gox boobu. Bàjjanu gox boo xam ne kuy dëng ci kër gu àdduna moo la gën a dëng, dafa dem ba sippi ba toog, soo xoolee kanam gi ay sikkaa nga ciy gis, dafa xeex a xeex a xeex ba koñ ba kenn ñeme ko, mu walanteeru jël bàjjen nga daal koy laxasoo ci ndiggam, te kenn du ñeme wax. Lekk na lu war a mat ñetti natt wala ñeenti natt, dem police. Am na sax ñoo xam ne am nañu condamnation, doon leen a ragal ca koñ ba. Waxuñu yooyu bàjjenu gox de, waxuñu yooyu de. Man de bàjjenu gox ñemewu maa tooñ. Man bàjjenu gox bu ma tooñ, ma digaale ko ak yow. Li ma xam ci bàjjenu gox, ab yaaram lay doon, takk ndigam di def porte à porte, di jóg, lu fi xew moo xam. Su nee sànni nun diw de doom, mu ne ah, diw a ëmboon ca bërëb sàngam, diw moo ëmboon ci bërëb sàngam. Su jeeg ji dajaloo bay natt ba pare, génn déy ko lu nu xam daal di koy wax, mu mën di renseigner, coono du am, dara du am. Kon bàjjenu gox yi am nañ ci responsabilité. Waaye jur sànni daal ñaaw na ñaaw goo xam ne des na yeneen i cause yoo xam ne moom moo koy causé. Am na ñoo xam ne keleen koy def duñ ko ñemee ŋaan ci këru àdduna, tellement que def leen di jege, doon mbokk lool, ba nga xam ne su ko ŋaanee, am na ñoo xam ne doon naan ni jaayam ju bokk ak yaayam ndey ak baay, am ñoo xam ne doon naan baayam la bi ko jur, sukk jur ci biiram, am ñoo xam ne doon naan magam la jum bokkal benn baay, am ñoo xam ne doon naan magam la jum bokkal ndey ak baay.
Les femmes divorcées, am na fan yii rek benn cas boo xam te ne.
Am ñoo xam ne doonu doon sëy, di sëy, di sëy ba jóge ca sëy ba, nekk ci ak buum, doon ay xawlaani, jóge nañ ca sëy ba, waaye tasagunu, kenn mayu leen baat. Waaye xam nga faw biteel mënoo koo sàññi, xeeñu ci ba pare ub ko, te keneen du ko ubbiwaat. Kooku jafe na lool. La koloñ bu neex nga sàññi ko, xeeñu ci ba pare ub ko, tegaat ko.
Am na ñu dañ kumpa ñoo xam ne ñu luqu njuur faaw dinañ ko ubbi. Di man ma ne, di man ma ne, di man ma ne ba ubbi ko ba xeeñu ca. Coow la jib, xet gi am, muy mag di kilifa, moom jigéen jooju wala mu doon sëy kilifa, dootu xam nu muy def ba feeñ. Am ñoo xam ne doonoo jóge ab dëkk ñëw fii wàlliyaan fi di daan seen doole, mu dab leen, ñu rus a dellu dëkk ba.
16 août 2023 bii nii, am na ko am te ni jabaru immigré la, yaayam jàppale ko, ñu daal di suul ab liir bu bees.
Waaw, kooku Looloy infanticide.
bañ gàcce. Waaw, loolu yëpp pour dire que cas yi yëpp.
Borom këram dafa nekk kii bitim réew. Yàgg na, jigéen jigéen la rek, nga bàyyi ko 6 at, te laata nga koy dem, laata ngay dem, am na loo ko xamal, mooy biteel malax rek nga ubbi ko, sàññi ko, xeeñu ca ba pare daal di koy ubaat. Faaw dina am ñu sob ñoo xam ne dinañ ko jéem a xeeñu, te yu mel noonu sàcc rek lay bañ. Sooy sàcc di feeñ, soo naan tuut mu naan rëllit, su ko defee nga ne fan laa koy waxee. Wala nga di ko nëbb, doo am xel jéem ca lenn di ko nëbb, te lu mel noonu su naree juddu, loo ca jéem du tax mu deñ, du tax mu deñ. Loo jéem jéem, faaw day jóg rek dem yoonam. Léegi dem na ba génn nekk say loxo, mais duma rey, damay bàyyi dem seet ku mel ne Ndeela Maajoor, ma woo ko. Ndeela mu ne ko nangam dal na ma, xaw ma kan la, xaw ma fan laa koy waxee, maa ngi nii doom jaay, kenn du la tëj, kenn du la tëj, xanaa sa digg ak sa borom, mais sa digg ak àdduna kenn du la ci mën a dara, kenn du la yóbbu fenn. Te su dee Ndeela la, am na ñu bari ñu mu suturaal ñoo xam ne dab nañ ko, def ko mu dal leen, ñu jël ko, te ñooña ba léegi feeñunu, ñooña ba léegi feeñunu.
Dëgg la.
Looloo gën a sedd, moo gën a sedd nga jàpp gas suul. Soo ñëwee ci ku mel ne Ndeela, soo ko koy jox muy jël, te kenn du la tëj, kenn du la yóbbu fenn, ndax daf lay protéger. Ci ñoom lay liggéey, ab avocat bu jigéen la, xamante na ak ñoom. Waaw.
D'où sa présence ce soir, ndax it dañuy soxla mu wax ñu jànkloon, wax ñu yan genre problème lay jànkloonteel. Suñu bàjjenu gox bi fi toog moom itamit, bëgg nañ mu wax ñu ndax ñoom it liñ leen yenn waajur yi woyofal nañ leen ko, wala ndax xale yi woyofal nañ leen ko, ndax peut-être suñ leen ko woyofaloon, am na yu bëri yoo xamante ne du am ci biir koñ bi. Papa, tënk nga ko, wax lu am solo. Oncle Prosper, de par sa sagesse ak saay bu waxee rek nit ñi daal ci gis seen bopp, moom it ñu soxla ci avem gis-gisam bu baax.